L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to story time.
Dal leen ak jàmm ci waxtu léeb, maanaam l'heure du conte. Xale yi ak ñépp ñi nga xam ne ñu ngi ñuy seetaan, tey dañ leen di waxtaanal ci doylu. Nit day doylu la mu am, mu doyloo ko. Léeboon. Léeboon. Dafa amoon benn mala boo xam ne ñépp xam nañ ko ci yeewu, am xel ak mën a naxaate, mooy lëg. Lëg, ñépp xam nañ ne àll bi yépp moo ci ëppoon xel. Xel mi bari woon lool ba jaaxal ñépp. Mu xëy benn bis ne moom daal li mu am ci xel doyu ko, fokk mu gën a am xel. Waa àll bi yépp ne ko: "Ah déet, bàyyi Lëg, yow ñépp xam nañ sa xel mu rëy mi, kenn ëpp la xel ci àll bi." Mu ne: "Waaye sama yoon nekku ci, doyul." Bi mu xëyee, mu woo sëriñ yeeg, maaman yeeg, féticheur yeeg yépp, ne leen: "Man daal dama bëgg ngeen jàppale ma ba ma gën a amum xel, ndax sama xel mi doyul." Ñu nekk ca suba ba ngoon, ñépp ne ko: "Ah, ñun de wax dëgg Yàlla, sa xel mi fi mu toll mënul cee dolli dara, wax dëgg Yàlla, bu yeboo nga seeti feneen." Mu ne: "Da ngeen a xamul dara rek, comme ki ngeen xamuleen dara nag, xaaral ma dem xooli suñ boroom." Waaw, Lëg ne day dem xooli suñ boroom ngir mu yokk am xelam, gën koo jox xel mu gën a ñaw. Bi mu demee seeti suñ boroom ba yegg si ci suñ boroom, suñ boroom mi nga xam ne dara ump ko, xam na li indi Lëg, waaye moom it bëgg koo bañal ngir mu am lu ko metti, ndax daa amoon yërmande ci ñépp. Mu ne ko: "Lëg, lan moo doon say tànk?" Mu ne ko: "Man de damaa ñëwoon ndax sama xel mi ma yor daal doyul. Xam naa ne am naa xel lool, waaye doyul, damaa bëgg gën a am xel." Mu ne ko: "Ah, waaye yow Lëg, looy doyee beneen xel bu dul bi nga yor? Yow kat àll bi yépp nee nañ yaa ci ëppum xel." Mu ne ko: "Waaye doyul, damaa bëgg gën a am xel." Ndeysaan, sun boroom bëgg koo gàntu, mu jël ab butéel jox ko, ne ko: "Dama bëgg nga jël butéel bi dem ba suba, boo ñëwee ma yokk sam xel, waaye dama bëgg balaa suba soo ko mënee duy ba mu fees ak ay picc, boo ñëwee dinaa yokk sam xel." Mu ne ko: "Loolu dong?" Mu ne ko: "Waaw." Mu ne ko: "Waa, baax na." Lëg daal di jël butéel bi, daal di waaxu delluwaat ci àll ba. Bi mu nekkee ci àll bi dem, xam na fa picc ya di daje, maanaam am na benn dex goo xam ne ramatu yu ndaw yépp fa lañ daan dem di naan. Lëg dem toog xaar ba waxtu wi nga xam ne ramatu yépp ñi ngi commencé ñëw di naan, mu daal di téye butéel ba, mel na kuy xuloo butéel ba, ma nga naan: "Nee naa la picc yi yépp mënuñoo dugg ci biir. Bàyyil di ma wax naan picc yi mën nañoo dugg ci biir. Nee naa la picc yi mënuñoo dugg ci sa biir, picc yi xajun fi. Nga naan ma xaj nañ fi, dangaa dëgër bopp lool." Bi muy wax noonu, am picc, benn ramatu boo xam ne dégg na ko, naaw ba ca wetam, ne ko: "Waaye Lëg, yow looy wax ak butéel nii?" Mu daan ne ko: "Waaye butéel bi dafa dëgër bopp, waaye yow ci soo ba tey maa ngi naan ko yow picc yëpp mënuñoo dugg sa biir, mu naan ma mën ngeen cee dugg. Ma ne ko mënuñoo dugg, ramatu yëpp mënuñ cee dugg, mu naan ma ramatu yëpp mën nañ cee dugg. Dëgër bopp ba dee, kii dafa dëgër bopp, waaye nee naa ko mënta ne, mu ne ma mën naa ne. Ma ne ko mënta ne, mu ne ma mën naa ne." Ramatu bi ne ko: "Ah, loolu de li ngeen werante de, wax dëgg Yàlla jërul werante nag, comme ñun ñoo ngi fi. Yow ubbil butéel bi rek ñu xool ba xam ñun ñëpp dinañ ci mën a dugg, waaye man mi it gëmuma ko de." Mu ne ko: "Man de gëmuma ko. Ah, xanaa ngeen wan ko ko, ndax dafa dëgër bopp." Noona Lëg daal di ubbi butéel bi, ramatu yi commencé di ci dugg. Benn, ñaar, ñett, ñeent, juróom, juróom benn, juróom ñaar, juróom ñett, juróom ñeent, ba 10, ba ay junni yépp dugg ca biir. Mu daal di tëjaat butéel ba ndànk laataa ñuy génn, daal di dem ci sun boroom. Bi mu ñëwee daal ne sun boroom: "Lii rek nga ma doon wax loo, mi ngi nii, butéel bi duy naa ko ba mu fees ak picc."
Suñ boroom ne ko waa léegi bàyyi leen. Mu tijji, picc yépp naaw. Mu ne ko lëg, yow sa xel mi ku ko yokk nga tas dëkk bi, doy lool li nga yor te ñibbi foy yi. Yow mii ku yokk sam xel nga tas àll bi kat. Noona lëg daal di dellu, xam ne wax dëgg Yàlla xelam mi ku ko yokk àdduna tas. Maa ngi leen wax xale yi, nit day doylu la mu yor ak na mu mel. Li nga doon soo ko bañee, xanaa dafa fekk nga gën caa ñaaw, te sax moom gënu caa ñaaw. Jërë ngeen jëf.
L'heure du conte.
Léeboon lippoon.
Welcome to Story Time.